ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.
Seytaan rajim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin seydina wa maulana Muhammad. Ayyuha al ixwatu almuslimin wal muslimat, ana aqukum fi lislam, uayikum bi tahiyatal islam qailan lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ginnaaw bi la ñu ne nuyoo nuyug lislaam, muy jàmm Yàlla ak yërmandeem, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci yéen. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen wax ne ñu ngi fii ci école bi ñuy wax Kër Maam Ndaraw Gaye, nga xam ne directrice bi ñu koy wax Seyda Ndeye Daaro Ndiaye. Kër Maam Ndaraw Gaye nag nekk diggante tali bu mag ak ri ci wetu Pamecas bi. Seyda Ndeye Daaro Ndiaye mu ngi jàngee Babou Salaam, fa la amee diplôme am saada sanawiya. 2011 91 la commencé jàngale ci daara. Mu dem ba 2009 nag, mu xam ne jamono bu soppeekoo da ngay soppeekoo ànd ak moom, ci law bi daara moderne muy Kër Maam Ndaraw Gaye. Ñu tuddee ko kilifa gu mag, wàllu Yàlla bu mag, mu xaddamu maam Seydi Alaaji Malick. Bi mu ko ubbee 2009 ak léegi, defe naa ne am na résultat, ndax am na 3 année yoo xam ne bokk na ci ñun ñoo jël deuxième meilleur résultat ci département Pikine, mooy classe CM2 bi. Mu nekk école boo xam ne ci ay moyens de booram, ndax kër gii ñu nekk fi ñu koy jàngalee moom da koy loué di ko fay, te jigéen la, kenn jàppale ko gannaaw boroom këram bi nga xam ne moo koy jàppale ak personnel am bi mu nekk ñoo koy jàppale. Mu ngi góorgóorlu ci ay moyens de booram di ko def, di jàngal xale yi français, di leen jàngal alquran, di leen jàngal arabe, mais di leen jàngal également anglais. 2009 ak léegi nag mu ngi kiy def ay programme yu am solo ci département Pikine, rawatina Pikine Nord. Kon dañuy lancer appel képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi, nga xam ne Kër Maam Ndaraw Gaye ki ko ubbi jigéen la, fi la ñuy yendu. École bii rek laa gis enseignant yépp fi la ñuy añee, ndékki sax moo leen koy jox, suñ paree da leen di jox ataaya. Moo tax njàngale mi am qualité. 2009 nag lañ ko ubbi. Am na jardin, am na moyenne section, petite section, am na CI, CP ba CM2 fa lañ yem. Ñu ngi góorgóorlu nag di dugg ak daanu, vraiment nekk école boo xam ne am na presque personnel bi war nañ mat 10 ba 15 personnel ci personnel bi, mu ngi leen di fay ci ay moyens de borom. Kër Maam Ndaraw Gaye nag daara la boo xam ne dañuy tere ku dóore, parce que dañ toll ci jamono boo xam ne ci wàllu pédagogue, yow li ngay joxe ci xale yi nga koy récupérer, kon da ngay naxante xale yi pour mën jàng leen, jàngal leen. Moo tax dañuy tere ku dóore, amul kuy yelwaan, parce que du daara buy yelwaan. Mais également moom ci li ko élèves yi di fay ci lay jënd ay ceeb, ci lay jënd ndugg li waa këram di lekk. Moom li muy lekk, li borom këram lekk, loolu la xale yi di lekk. Bokkul ak daara yi nga xam ne dañuy beral xale yi lekk, mais moom ci li waa këram di lekk ci la xale yi di lekk, te jigéen la. Kër gi nag, borom kër gi mu ngi nekkoon ci jamono di ko jéem a jaay. Kon ñu ngi leen di lancer message, rawatina nag président de la République, rawatina Marème Faye Sall ak képp koo xam ne autorité nga nekk ci réew mi. Alxuraan ñor na, daara ñor na. Jigéen bi nga xam ne mooy Seyda Ndeye Daaro Ndiaye, ci njàmbaaram, ci fitam, ci bëgg l'islam avancé, mu ngi leen di tàllal loxo pour ñu mën ko dimbale ci kër gi, au moins mu moomal ko boppam, nga xam ne daara ji dafay continuer di fay, di former ay doomu aadama, ndax am nañ ay xale yoo xam ne tey ñaa ngi Canada, ñaa ngi ci yeneen lycée yi, te fii la ñu génnee. Daaw ki jël maire du centre département Pikine ci daara Kër Maam Ndaraw gi gay la génnee. Kon ñu ngi leen di lancer, di leen wax ne daal ñu ngi leen di tàllal loxo, yelwaanuñu nag, ndax risque min indi la wërsëg Yàllaa ko yor, mooy jox ku ko neex. Waaye nag sañ nañoo laaj li ñu moom, sañ nañoo wax ne daal ndimbal, ndax yonent bi moo ne xayru naasi xaadi moom, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di dimbale. Kon ki képp koo xam ne bëgg nga bokk ci ñi gën, kon daala jàng lay tàllal loxo pour nga dimbale leen, jàppale leen ci daara ji, ci wàllu ceeb, ci wàllu dund, ci wàllu moyen boo mën a am pour jàppale ko daara ji rek daal. Rawatina kër gi. Kër gi daal dëgg-dëgg soxal nañu ñun waa Kër Maam Ndaraw Gaye. Beneen bi ñun personnel Kër Maam Ndaraw Gaye dafa nekk personnel boo xam ne amul xàjj ak seen, ñëpp même pied d'égalité ñoo yem. Dañuy kaf di ree, góor ñi jigéen ñëpp benn lañ. Duul daara joo xam ne dañuy xiiroo añu. Lépp lu lislaam santaane fi lañ koy def, mais lépp lu lislaam bañ rek daara ji bañ na ko. Kon mbokk yi, loolu laa leen doon lancé, di leen wax ne daal Kër Maam Ndaraw Gaye mu ngi noonu nekk Ridis, directrice bi nekk Seyda Ndeye Daaro Ndiaye.
Nekk jàmbaar. Man du ma koy wooyee Seyda, dama koy wooyee Aline Sitoé Diatta, ndax mooy nekk bokk na ci jigéen njëkk a osé pour taxawal école ci ay moyens de bord am te kenn dimbalewu ko ci. Kon jigéen jooju nag, na ngeen ko dimbale, jàppale ko pour mu réussir ci daaraam, li mu bëgg ci gox bi mu réussir. Kon mbokk yi, kàddu yi lañ doon yëkkati. Takbir! Aca ñu jël woy. Ya Allah, ya Allah. Sargal naa la yow yaay booy. Ñaanal naa la yow baay booy. Yaayama ëmb 8 weer. Tukkeel ba ñu xaw la gaañ. Yaayama nampal 2 at. Teg ci di ma teete yow yaay booy. Su ma feebaree nga jaaxle lool. Su ma jooy guddi doo nelew. Ñaanal naa la yow yaay booy. Sargal naa la yow baay booy. Muhammadu Rasulullah. Alayhi salaamullah. Yéen waajur yi, jërë ngeen jëfati. Dëgg dëgg yéen ay jàmbaar ngeen. Jël sa doom ji dugal ko ci daara. Daaray Kër Maam Daara Gay. Kon ñun li ñu war mooy góorgóorlu. Am jom, am ngor, am teggin. Boole kersa wax ak i jëf. Ndax kersa mooy taaru lislaam. Ndax jamonoy tey ku ci jàngul, yow yaay dox di ñeetaane, di taxawaaloo ak loore. Yaay boy, yow mi nanga may ñaanal. Baay boy, yow tam nanga may ñaanal. Dama bëgg a mel ni yaay Aïcha. Dama bëgg a mel ni yaay Fatima. Dama bëgg a mel ni yaay Sumaya. Allahumma Yàlla na nga fulandi yolu ñi ma jàngal ci lislaam. Amina ya Rabbana.
Arrêt Double Less ngay wax, dama ne tourné arrêt Double Less. Waaw, école.
Amina ya Mawlana.
Léegi da ngay retourné waat ba ci maire yi jaay kii, maire yi Gum jàkkaarloo.
Ana waa kër Maam Daraw Gaye?
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
Tasmiya suratu Falaq. أعوذ بالله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا وقب.
ومن شر حاسد إذا حسد.
حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه. بلى قادرين على أن يسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. صدق الله العظيم. Kii moo ñu wan yoon, julli ci Yonen, sax ci suba ngoon. Leer ga jolli na, bisu juddam ga, mbégte gi ñëw na, doomi Abdallah, leer ga jolli na. Bisu juddam ga, mbégte gi ñëw na, doomi Abdallah, sallu ala nabi. Kii moo ñu wan yoon, julli ci Yonen, sax ci suba ngoon. Yow de doy nga ma, roy la war na ma, ne leen ko jaaraama, yaa Sallu ala nabi, kii moo ñu wan yoon, julli ci Yonent, sax ci suba ngoon.
Aujourd'hui, c'est combien?
Aujourd'hui, c'est mardi.
Mardi le combien?
Le 17 novembre 2020.
Très bien, donc vous suivez ici. Donc aujourd'hui, nous allons faire ce qu'on appelle une séance de révision. Séance de révision. L'activité numérique.
Oui.
L'activité numérique. Donc on vous a dit, le double est la moitié. Le double, cela veut dire quoi?
Moitié.
Le double, cela veut dire quoi? Le double. Oui, là-bas.
Doubler.
C'est le fait de C'est le fait de doubler deux choses.
doubler.
Donc ici, on vous a demandé, donnez le double de 50. Qu'est-ce que vous allez faire? Oui.
100.
Le double de 50, c'est 500. Oui, mais comment tu as fait pour demander 100? Oui, là-bas.
50.
Très bien, donc on va donner le même nombre deux fois. On va prendre 50 plus 50. Ça va donner 500. On vous demande aussi de donner le double de 20. On fait quoi? Oui. Ouais. 20 plus 20 plus 20.
20. Égale 40.
Égale à 40. Très bien. Donc ici, vous avez un exercice. Vous allez donner le double des nombres suivants. Donner le double des nombres suivants. Donc les nombres, les voici. Il y a 150, il y a 300, il y a 40, il y a 120. Maintenant, on vous demande de donner le double de 150. Vous avez compris? Le double de 300. Le double de 40. Le double de 120. Vous avez compris?
Oui.
Donc, si vous avez compris là-bas, comment on fait pour trouver le double, donc c'est facile. Vous allez additionner 150 plus 150. Vous allez trouver le double. Vous avez compris?
Oui.
Ici, vous suivez. Donc, on a dit une séance de révision. L'activité numérique, l'addition. Donc, le sens de l'addition. Vous allez effectuer les opérations suivantes. Les opérations, ils sont à quelle forme? Ils sont à quelle forme? Oui. Ils sont à forme horizontale. Maintenant, vous allez le poser à forme verticale en respectant les unités sous les. Comment? Très bien, donc il faut respecter les unités sous les unités, les dizaines sous les dizaines. Ici, vous avez 8150 plus 900, 918 plus 400. Très bien. Deuxième, vous avez 80, 96, 96 000 plus, plus, non, non, 1000, 1600. Très bien. 3, vous avez 21 000, hein, 800, 801 moins 12 340. Très bien. Enfin, quatrième, vous avez 13 100, 150 multiplié par 2. Vous avez compris? Il n'y a pas de question. Allez-y, vous faites.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wasalaatu wasalaami ala asrafil mursalin sayidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al ghurrul mayamin wa baadu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, man maa ngi tudd Seyda Daaro Ndiaye, nekk directrice wala déclarant responsable ci franco arabe Kër Maam Daraw Gay, muy daara boo xamante ni nag ñu ngi ko formé depuis 2009, di fi jàngal xale yi alxuraan, di leen jàngal arabe, di leen jàngal tamit anglais ak français, ak di leen defal éducation islamique. Ah, ñoo ngi fi tamit nag ak daanaka lu tolloog 200 ndonga, waaye ndongo yi am nañu ci bari ñoo xamante ni dañ leen di jël fii comme cas social, ak it seen parent dafa xaw a néew doole, ñu leen di jàngal, waaye tamit di yendu ak ñoom, di leen jox añ. Waaw, ndax seen parents yi dafa xaw a néew doole, loolu moo tax. Ah, école bi nag, wax dëgg Yàlla, depuis 2009 ba léegi, Yàlla dogal na xale yi ñu ngi fiy def français bi ba di def sax CE, kii kon CFEE. Ren jii rek am nañ ci ay candidats yoo xamante ni transféré nañ leen ñu dem ci yeneen école yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi def ay résultats yu baax. Ah, école bi nag dafa nekk loo xamante ni comme ni ngeen ko gisee nii rek, waaye borom kër gi daf ko bëgg a sax jaay, Ah, ñun nag soxla nañ ko, waaye gannaaw Yàlla amuñu njëg, waaye Yàlla am na njëg. Kon nag ñu doon lancer appel mboolem jullit, mboolem ku alxuraan ñor, mboolem ku islam ñor, ku ñu ci mën a dimbali ci luñ ko jëndee, ndax buñ sañoon jënd ko, suñ ko jëndee def ko institut islamique bu mag, di ci jàngal xale yi alxuraan, di ci jàngal xale yi seen wàllu diine ak it tamit seen wàllu àddina. Ndax xadis bi nee na, aaya bi nee na: wattaxis fi ma ataaka Allahu daaral axira, waaye da cee teg wala tansa nasibaka mina dunya, mooy jaamul Yàlla ba nga mel ni suba ngay dee, waaye tamit sa wàllu àddina bu ko fàtte. Moo tax nag ñun ñu boole leen ci alxuraan ak français beeg anglais beeg yépp, wax dëgg Yàlla, ndax ñu xam seen mbiru diine, ndax tamit ñu am tarbiya islamiya, waaye tamit ñu xam seen mbiru àddina. Kon nag école baa ngi noonu, mi ngi nekk ci Pikine, tali bu mag, mi ngi jeen xaw a dend ak centre kii Batora. Suñu téléphone moo nekk 77 731 11 24, 77 731 11 24. Fekkee côté tali Ridis tamit nga ko jaaree, da ngay passé école 5, ñëw ba ci mbedd Pamecas bi nga jàdd, foofu la daara ji nekk. Tàllal noonu loxo jullitu Yàlla yépp, lu ci waay am war bëgg ñoo dimbali, jàppale ñu te Yàlla tax ci bur mën a ñu jënd daara ji daal, tàllal nañ la loxo. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Très bien.
Te Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy rafetal, waaye bu ñaawee ñun jaam bu xeebu bii nga xam ne matuñu, mënuñu, amuñu, ñun ñoo doon wax ci suñu coobare bopp. Kon lépp lu ci jub rek Yàlla la neex, waaye lu ci dëng tamit ngeen jégal ñu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا.